Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Nar naa dégénéré wu fële ci Ziguinchor gannaaw ñi nga xam te ne ñoo fa demam, ku ci mel ni kii di Aïda Mbodj, naka noonu kii di Cheikh Tidiane Youm ak it ki nga xamante ni moo di kee di Malick Gakou. Mel na ni nag kon li nga xamante ni moo di gars yi la ñu waajal moo di combat, nee nan corps à corps, dent pour dent, œil pour œil, muy lan doon wax ci ne lii di garsa garsa. Loole nag ñoom ña nga dem ba fële ci Ziguinchor ngir jàppale ki nga xamante ne moo di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko, ci ni kat Sonko kenn du ko laal. Loole nag moom la ñuy xaar ci kanam ba xam ndax yëf ya dina dégénéré wu ca foofee ca Ziguinchor wala déet, ndaxte la mante am moo di ni coow la jamono ji mi ngi ni coow bay ci naan ndax dinañ jëli kii di Ousmane Sonko njiital Pastef wala duñ ko jëli. Loole mooy question bi ci jamono ji. Seen YouTube Tas Info dina leen ko toppal, kon korse leen fii, abonné leen fii ngir dara bañ leen ump ci liy xew foofee ci Ziguinchor.